Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk ñuy seetaan seen site internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen rek, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne. Te nag ñoo ngi fii Parcelle lañ mën a wax rek ba léegi rek, coowal combat li doxoon si diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, nekk combat royal, coow li bëri lool. Te nag ñoo ngi fii ak kenn si waa Parcelles yi, si 100% Parcelle bi déyem mbër, waaye bokk si nga xamante ni tey dañuy nekk si ginnaaw Modou Lo buy bëre bu amee bés. Ñu koy wax Serpent Noir. Duñ def dara rek lu dul nuyu ko, dalal ko, bàyyi ko mu nuyoo. Serpent, ñoo ngi lay nuyu.
Maa lay fay grand boobu, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant mbokk di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa Parcelle aussi, surtout sama waa koñ unité 11. Maa leen sant bu baax di leen gërëm.
Ngeen jóge si bés muy combat royal, ngeen bëre ak Eumeu Sène, daan ko avec la manière, combat bu gaaw, dóor ko mu daanu. Est-ce que yéen xaaroon ngeen loolu ci combat bi?
Waaw, xam nga làmb moom, booy dem guerre lépp ngay préparé. Tey ku ñu ne woon tey Modou de Eumeu Sène, Modou dina dóor Eumeu Sène mu daanu, ñu bëri duñ ko gëm. Mais làmb moo demee noonu. Waajal nañu ni ñu war a waajale. Modou entraîné na, yàpp nañ ko, def na lépp lu mu war a def, yóbbu nañ ko làmb jo, mu dóor Eumeu Sène mu daanu. Xam nga, di sant Yàlla waa.
Ñu bëri jàpp ne Modou Lo mystique la daan ne Eumeu Sène, waaye du bëre quoi, nekkul loo xamante ni c'est naturel.
Mystique? Loolu du mystique. Yow day moo dafa nekk nit koo xamante ni sa waay kenn mënu koo naatable ci lenn. Boo ko xaaree fii mu génn fee, boo ko xaaree fee mu génn feneen. Moom moo daw songu songu baaxul, moo du kor ko dóor ko mu wàcc.
Parce que mbër bu toll ni Eumeu Sène, champion d'Afrique, bëre fi takkusaan bu ne, kenn mësu ko humilier nii, te lii mën nañ jàpp ne humiliation la ci carrière am.
Non, bu mu jàpp humiliation nag, ndaxte làmb moo bindoo noonu, làmb moo baaxoo noonu. Làmb mën nga ñëw mu jeexee ci bëre, mën nga ñëw mu jeexee ci xeex. Bu moom dafa déclaré woon ne day xeex, day xeex bi nag moo ko yóbbee lii. Moom moo sàndiku bu baaxul, mu dugg ci biiram, génn kor ko, dóor ko uppercut mu wàcc. Loolu di humiliation waa làmb la.
Door ko uppercut mu wàcc, coow li bëri loolu nag après roi bi, parce que am nañu contesté ne Modou Lo du seen roi, ko su mel ne Tapha Tine ak ñeneen ak ñeneen. Bombardier, est-ce que Modou Lo tey pare na pour bëre ak ñooñu di wax ne tey duñu Modou Lo du seen roi?
Ku daan roi, roi nga.
Ku daan roi, roi nga.
Waaw, tey Modou bu ñuy wax roi kese, moom moo yàlloo roi bi, ndax bu dee palmarès moo leen gën a riche palmarès, moo leen gën a riche victoire. Comprendre nga? Ay defetam moo gën a néew defetu ñi nga xamante ne ñoo yoro, ñoo jot a yor couronne bi. Kon donc moom roi des arènes mérito na ko. Kon ñoom nañ bàyyi di wax loolu, loolu naay sul. Modou la fi Yàlla teg, na gaa yi ànd ak moom ci roi des arènes bi.
Bi mu jógee ci roi des arènes bi, Modou Lo tey kan ngeen jàpp ne moom la war a mën a bëreel jamono ji combat jànq?
Modou moom du ñu ñoo koy utal combat, yaa ngi comprendre? Moom am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ne ñoom lay déglu. Buñ ko nee defal mu def, buñ ko nee bàyyi mu bàyyi. Ñun nag ay accompagnant lañ yoo xamante ne ñu ngi ci ginnaawam, ku mu jël rek ñu ànd ci ak moom.
Ku mu jël ngeen ànd ceeg moom, mais war ngeen mën a jël, war na mën a jël combat bu leen gënal, parce que jamono ji am na ñu daan naan Modou Lo Ama Baldé, am na ñu naan jot na, ñi naan dafa teel, am na ñu naan Modou Lo Tapha Tine. Yow ban combat moo la gënal si ñaari combat yooyu?
Non, Modou Ama Baldé loolu du combat actuellement, déedéet. Ama dafa war a dabuwaat, dafa war a liggéey. Lu waral mu war a mën a bëreeg Modou, moom defu fi lu war a mën a tax mu war a mën a bëreeg Modou.
Mais Ama daan na ay champion de. Modou Lo daan na ni nga ko waxee, ab mbërëm kenn du ko naatable. Mais tamit est-ce que tey moom ni ñu ko daan mayee chance mu prouver ba yegg fi mu yegg, parce que tey yaakaar naa ne tey il est au sommet, il est au top, parce que mooy roi des arènes. Pour man tey jamono ji daa mën a gëstu rek, di tànn, di xool ñu ko neex, di leen may chance pour mën a bëre ak ñoom.
Modou tollagul fu muy maye chance ci làmb, ndax Modou ay magam rek la daan ci làmb. Modou bëreegul ak benn moromam. Te buñ nee moromam ci làmb mooy ñu ay ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé, ci âge laa lay wax, ñooñu la tollool. Kon Modou jomam ak fulaam ak faydaam moo ko may lii, mu daan ay magam, war a mun a ñëw toogaat, war a bëreeg ay moromam nag, mais pas buy may sens.
Moromam yooyu nag si la coow li ne, parce que bu ngeen nee du bëreeg Ama Baldé, du bëreeg Tapha Tine, du bëreeg Boy Niang, kon kan ngeen bëgg mu bëreel?
Ama Baldé, pourquoi pas mënu bëreeg Siteu? Na jël Siteu. Man ñi këpp Ama micro ñooñu laa contre quoi. Internet bi nga xam ne chaque jour ñu dem jëli Ama Baldé. Ama Baldé dafa war a bàyyi wax ji, bàyyi teggi bëtam ci Modou,
Mais est-ce que duñ ko biisaat comme dañ bëri woon mbapat ko af combat bi bëri coow, daan na ma ak daanu ma, leer na ak leerul, est-ce que tey du jaadu ñu biis ko ñu gën combat bi mën a leer?
Maa ngi dégg mu ne bi muy bëre mbapat boobu jour la woon, da doon football moom. Kon li ko li mu indi terrain église, kon ñooñ fan lañ ko toppee? Ba muy ñëw dañ ko ngemb yàpp ko mu ñëw. Au contraire que boobu Modou sax la ñuy wax naan moom moo nekk woon mbër, parce que moom moo nekkoon ci bawi bi di bawi ba ñu abal ko sër, mu ñëw bëreek moom ci biir terrain bi, daan ko jël waxoon mosuñu ko daan bër ci làmb moom Ama Baldé. Kon donc pour mu dabuwaat loolu day xaw a metti, na liggéey te bàyyi wax ji.
Moom da si ay waxam jàpp na ne Modou Lo da ko ragal, moo tax muy wër-wëral rek, mais nanguwul bëreek moom.
Modou ala kullu al amul ku muy ragal ci làmb. Modou ku jàkkaarloo ak moom scientifique contrat mën nga wax lu la neex, bu la rombee nit la koo xamante ni tey kooku nitu yàlla la. Wallahi lazim, nit ku ne mën ngaa wax lu la neex ci moom, mais comme cadre làmb kese kese kese, ku wéet ak moom ci géew bi di nga xam ne gaynde la waaw.
Jàpp nga ne mook Ama Baldé daal jamono ji moom bu ñu ko taxawloon du yomb ci Ama.
Ama Baldé bu mu yàkkamte, incha Allah moom na nekk ci yoonam rek, na liggéey prouvé. Ama mun na bëre Gris Bordeaux, Ama mun na bëre waat ak Tapha Tine, mun na bëre waat ak keneen ak keneen. Xam nga tey Modou dafa reñe, Modou mi ngi ak 20 victoires, 3 défaites, Ama Baldé 13 victoires la am. Kon nag liggéeyaat quoi, lu ko war a mën a tax mu war a mën a bëreek Modou, mais bu mu visé Modou rek naan Modou Modou wala mu jël Franc.
Ama Baldé Franc moom xam nga ne du combat ak serpent yow tamit.
Moom daa bëgg a bëre, na jël Franc, moom Franc ay morom lañ.
Ama moom moo raw Franc ci làmb, yow xam nga loolu, xam nga loolu sax.
Sa waay moom mi taxaw di laaj Modou, am na ay barrage yoo xam ne ñoo ngi ci kanam Modou. Ah. Yékini.
Papa Sow fi nekkoon de te daan na Papa Sow.
Pourquoi pas mënu bëre Yékini Junior? Pourquoi pas mënu bëre Franc? Pourquoi pas mënu bëre Gora Sock?
Franc boo ko joxoon avance Ama Baldé du ko lekk.
Wallahi lazim da koy lekk.
Gora Sock boo ko joxee avance Ama Baldé du ko lekk.
Pareil pour ñoom ñëpp dañ koy lekk. Ama méttiwul, Ama lamiñ bi rëy rek day wax.
Bëreet, est-ce que bëreetu Ama ak coow li Ama daa Ama coow làmb, coowal làmb la am, dafa am xoromas làmb, loolu foo la reconnaître si moom. Mais wër-wëral bi moom ni ma la ko waxee rek, waa Pikine ñu bëri dañ jàpp ne Modou Lo jamono jii nii day daw làqu rek, mais moo ko Ama daal dañ daa war a leer.
Benn weekend parcelle moom ko Franc, Gora Sock, Modou Lo, ñan lañ daan waa Pikine? Waaw, kon donc Pikine ñoom xam nga lan lañ am ci làmb? Wax, surtout maag Ama Baldé. Ama dafa bari wax. Ama ni muy mel ci internet, góor du mel noonu, surtout maag mbër. Heure bu ko këppee micro tàkk ci Modou lay wax, na bàyyi doomu jàmbur ji. Modou talu ko, du toog ba wax ay waxam.
Est-ce que nekkoon ne dafa am lu ko métti rek lu mu bëgg ñu leeralaat ko rek?
Nit lu la metti da ngay liggéey pour dabu loolu, mais pas wax foo toog di wax. Góor moomul wax ju bari, te moom dafa bari wax waaw.
Modou Lo tey pour kon kan la war a mën a bëreel kan?
Modou daal mi ngi toog ruxam di entraîner comprendre nga, képp koo xam ne làmb boole na ko ak moom, incha Allah dina bëri ak moom waaw.
Dina bëre ak Lac de Guiers?
Non, ça dépend nag, ça dépend rek ci làmb.
Mu war a nekk combat de la clarification parce que dañ niil ñu bëriwaat mu génne ko par décision arbitrale. Est-ce que du jaaru tey ñu biis ko ñu bëre ñu xam ndax Modou Lo mën wala Lac de Guiers a mën?
Ndax Modou Lo mën wala Lac de Guiers moo mën? Yoo xam si naanu Modou Lo Lac de Guiers.
Waaw, seetaan naa ko, bëri nañ, am na njëkk nañ niil ñu bëriwaat am nu mu demee.
Kon bu laaj ba xam Modou Lo ak Lac de Guiers bu mën. Modou daal mi ngi fi, mi ngi toog di xaar ku ko làmb booleel mu bëre ak yow, incha Allah.
Serpent Noir ren nu mu demee noonu, sa combat ñu waaj ko mu fomaat, sa combat ak Jacob Balde sax la woon yaakaar naa.
Alliance Balde, ma nekk Alliance Balde la woon, mu taxaw ñu waroon bëree le 10.
Mais njëkkoon nañu wax sa combat ak Jacob Balde, non?
Ah, njëkkoon nañu wax sama combat ak Jacob Balde. Jacob Balde moo daw.
Man Jacob Balde gis naa ko, nee na moom affaire si journaux yi la ko gis nii rek, mais mooy loolu waxuñ ko dara.
Day wax lu ko neex, seete nañ ko mu wax lu muy wax naan ay kan mooy serpent, kan mooy lii, duñ ma nangoo xam waaw.
Alliance Balde de combat bi mujj dafa dóoroon mu daanu, xanaa bii paas bii mujj sax la ko macc daan.
Xam nga dafa am ñu jug, dafa am ku jugoon ne waa parcelle ñoo ma tax a jug, moo ma tax a jug ci làmb. Balde Balde ñoo ma tax a jug, na ci kenn jël avance bi waaw.
Alliance Balde wala Jacob Balde daal.
Ku si ñëw baax na, Alliance Balde wala Jacob Balde, te Jacob Balde sax laa gën a bëgg waaw.
Mbaru mbapat la de, day mbapat day bëri door moom.
Sa waay ñun lu ñu am ci drapeau ci mbapat moom du ko am.
Bëri na leen may fekk Adrien de di ko ñàkkanteeg gaay yi.
Adrien musu fa Musul dépassé quart de finale sax, musul egg. Dem na adresse Senghor, fekk naa ko fa. Benn dañ ko buddi ba si kaw, dóor ko suuf. Kon Jacob Baldé, man gisuma mun bëreem, gisuma ko.
Da ngaa jàpp ne méttiwul daal.
Kër googu ñoo méttiwul, du moom de.
Ñooñu moom këru làmb la moom. Ñooñu ba seen papa cere ak ndawal la doon bàkkoo gintee cere ak ndawal.
Cere ak ndawal gintee damay loolu. Cere ndawal tam xarit lañ ko xamee, tam xarit la cere ndawal baaxoo, waaw.
Kon Serpent Noir daal jàpp na daal bu fa duggee da leen di lëmbe.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, waaw.
Kon looy tëjee ci gàttal?
Waaw, di santaat Yàlla, julliwaat si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu sama papa au passage, xam nga, di nuyu sama copain Papis Diegane bi nga xam ne moom laa nekkal fii, muy sama gain, nekk ku neex a nekkal, xam nga, chaque jour benn façon.
Papis moom boo leen neex a nekkal parce que dañuy coow rek. Gars yi yéen a boobu booy Modou Lo yi moom coow rek fu ngeen dem si làmb, xam man xaw ma loolu nu mu demee noonu.
Kaay ma wax la benn affaire nag. Papis nag, boo ko tooñul du xeex. Wallahi lazim, boo ko tooñul doo ko jot. Parce que tamit xam nga tey Modou ñun mooy mun naa la wax mooy symbole bi quoi. Tey ku bëgg a jot Modou, balaa nga jot Modou di nga dal ci Papis, mu dal ci Papis, di nga dal ci Serigne Ndiaye wala Baba wala nga dal ci Cheikhouna. Tey boo ci dalee bu fekk loo xamante ne lu bon ngay ñëw pour def, donc du yomb ci yow. Papis barrage boobu la taxawee, mais pas ay Papis dafa réew wala Papis léegi lii. Nit la koo xam ne liggéeyam lay def.
Waaw, fu Modou Lo di bëri de ñu gars yi gis ko mu xeex, man moom loolu daf ma jaaxal.
Ça dépend. Moom bu ngeen ko gisee ci géew bi, mi ngi dox di def lu muy def. Kon donc tooñ fële la amee, ndax tamit doo ànd ak sa mbër di dox, nit jógee fële ñëw ba ko sotti benn affaire, foog nga def intervention. Noonu la demee, waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu gaa yëpp, jaajëf.
Simlaay.